Ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Naa la tey képp kuy nitu làmb rek, fépp fu mu mënti nekk, moo xam mbër mi la, promoteur bi, ménager bi, wala sëriñ bi, wala képp ku mën doon rek te bokk ci làmb, fu mu mënti nekk dinañ ko fa fekk, dégg ko suñu micro, waxtaan ak moom. Moo waral tey ñëw fi nga xam te mooy Malika, seet ki nga xam te mooy sëñ Mor bu sëñ Babacar Sy, nekk ci biir làmb ji di ci liggéey lu am solo. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Mais lu jiitu loolu nag, comme ni ma koy waxee rek, ngeen wéy di abonné, ndax nee naa la lépp lu ngeen bëgg rek fii lay xewee ci kàttanu Yàlla. Abonné, bës cloche notification bi, xaar vidéo yi wàcc. Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar. Ginnaaw ba ma sant Yàlla ju seen TV sallallahu alayhi wa sallam, di leen sant suma ñaari waajur, sant suma yaakaar àdduna ak alaaxira muy sëñ Babacar, di ñaan Yàlla yokk leeram tan si barkeem, di nuyu waa Sénégal ñëpp, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26. Foofu laa juddoo, lu ma am yëpp fa laa ko amee, foofu laa tiitaroo, foofu laa ndam, foofu laa sogo. Di nuyu tey waa Malika fi ma dëkk, di nuyu ñëpp, surtout waa quartier Bokk Jom, di leen ziar bu baax a baax.
Tey boo ñu dee présenté sëñ Mor, sëñ Mor tey mooy kan?
Waaw, sëñ Mor bentu tàng la rek bu juddoo Parcelle, màggee Parcelle, yaroo fa, jaar daara, gëstu xam-xam, boole li ma doon boobu mooy sëñ Mor.
Tey ñu bëri bu ñu waxee sëñ Mor, ji nga xam ci xamin bu bari à travers ci wàllu làmb lañ ko xamee, mu nekk ci làmb ji di jàppale mbër yi, di leen ñaanal. Tey sa diggante ak làmb tey, lan moo la poussé ba ngay ñaan ci làmb?
Waaw, ñaan si làmb, xëy na léegi la internet gën a bari, léegi la télévision yi gën a bari, moo tax ma gën a fës léegi si làmb. Mais làmb moom du ma si gan. Waaw, ñaan tamit du ma si gan. Métier boo def 20 ans, loolu doo si gan. Tey ñaan def naa si 20 ans, ngéem mën naa fa sama mbër bu ne. Mbër nag Yàlla moo def nekk samay xarit, am si man cofeel, wóolu ma, di ma ñaan loo. Moo tax ku si am bis rek mosoon si bisam, ndax nit kenn du ko xeebal bisam.
Mais ñaan ci làmb, lan moo la gën a poussé ba nga gën a sori ci biir làmb?
Waaw, li ma gën a poussé ba ma gën a sori si làmb muy man damaa bëgg xëccoo. Waaw, xëccoo moom dëgg Yàlla dama ko bëgg. Lépp lu may xëccoo, lu mu doon, du ma bàyyi benn détail. Waaw, te làmb sport moom maanaam suñu cosaan la, mu nekk sport bu neex nag. Tey problème boo mënti am, boo daggee bi dem toog seen lamb da koy fàtte. Waaw, kon làmb waaw dafa neex. Loolu gën a tax ma gën koo bëgg, ba pare ma am sa ay nit yu baax tamit, am say connaissance yu baree bare bari. Loo am tamit lu baree bare bari à travers làmb moo ko waral.
Tey sa diggante ak làmb, tey sa diggante ak mbëri tey, naka la demee?
Waaw, mbëri moom mooy li may wax toujours rek, ñoom ñoo baax seen baaxu bopp, am si man cofeel, am si man yaakaar. Te jaam tamit dem si moroom jaam lu cofeel ak yaakaar. Te man ku ma yëg ma yëg la, ku ma fonk ma fonk la, ku ma wóolu ma wóolu la. Képp comme si man yaakaar ak yéene ba ñëw ci man ñi ma ñaanal ma, billaay ma ñaanal, du ma resté kenn. Man noonu la ma Yàlla bindee, waaw.
Mais ñaanu làmb am na?
Bu baax, waaw, ñaan làmb am na.
Dañuy gis des fois gars yi dañuy dem ba yaakaar ne sax dafa am ay folklore yu ñu ciy boole des fois yu ci bokkul, mais ñaan à 100% am na.
Waaw, guddi yu ñu toll nii si làmb folklore moo sa ëpp. Waaw, guddi yu ñu toll nii si làmb folklore moo sa ëpp, parce que ñaan làmb baatin la. Dooy sungu fii, dooy lii fii, dooy baatin. Foog nga ñeme kurus, di liggéey lu bari si kurus, ñeme sarax. Mbër bu la gën a sëriñ ñaankat bu la gën a ñeme sarax, gën laa xam tegtal, gën laa xam rawaanu arène nationale, moo la dàq ñaan si làmb.
Seet war naa borom daaru, wax na ma ci arène nationale, wax na ma tamit ci rawaan arène nationale. Tey maa ngi ci ki nga xam ne mooy sëñ Mor. Sëñ Mor, xam nga rawaanu arène nationale fu mu nekkee wala?
Waaw, xam nga rawaanu arène nationale fu mu nekk moo waral Yàlla di ma suturaal, ma yóbbu ñaata mbër, ki xam ne mbër yi ma yóbbu.
Man moo tax seetlu gi ma la seetlu moo tax tey ma jël si la tey.
Waaw.
Parce que gis naa mbër yi nga indi ci làmb ji, mbër yëpp macha Allah.
Mbër yi ma yóbbu si làmb, yóbbu leen ñëpp gis ma, Yàlla dogal na ñëpp dañoo am ndam. Li ko waral mooy xam rawaan arène nationale, xam ay sarax yu muy laaj, xam heure yu ñu koy génnee. Waaw, surtout loolu.
Rawaan bi maanaam da ngay tëdd ñu wan la ko, wala da nga koy li si xaar, wala da nga koy def lan?
Waaw, looy peeg la, looy gëstu la, mu jaral la nga xool ko. Man saa yu ma amee mbër damay dem arène nationale avant làmb ji. Waaw, saa yu ma amee mbër yu bëri.
Day nekk ci guddi gi wala?
Waaw, mën naa am ñu ne suba la combat ma dem, wala ginnaaw suba la combat ma dem.
Sa combat?
C'est combat damay dem.
Mais loolu garaaw na de.
Damay dem arène nationale, def lu ma fay def, ñëwaat toog sama kër.
Li ñu naan nit lépp loo nekk da lay jariñ, da lay jaral.
Waaw, man làmb moom dafa maa jaral wax dëgg Yàlla. Bugguma santeeg benn mbër ñëw si man di ma ñaanloo, may dem di ñaan ñu am gàcca. Donte ka ndam nag Yàlla suñu borom moo ko yor, nit yorul ndam. Man saa su ne maa ngi sóor ni may yóbbu ay mbër ñu am ndam, suba dinaa ngeen mbër yóbbu ñu daan ko. Te boobaa damay sant suñu borom kap fooree gàdd sama oto, taal sama oto ñibbisi, du ma am benn problème, parce que danaa yóbbu ay nit ñu am ndam. Kon saa yoo yóbbu mbër ñu daan ko rek, Baal loolu xel. Man noonu laay dundee. Lépp Yàlla suñu borom la. Man du ma mës a fëgg sama dënn wala muy mës a baax nan man la, man la, man la. En tout cas ndam yëpp Yàlla suñu borom la. Ad du'a silaahul mu'minin, ñaan mooy gànnaay jullit. Te Yàlla suñu borom moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma doon leen. Foofu laa ko teg.
Tey dañuy gis mbër yi dañuy bëgg xëppoo ay soow. Soow lu muy def ci mbër ak ci rawaanu mbër?
Waaw, soow lu si ëpp ñu ko daan xëppoo nag lébu yi la woon. Mbëru lébu yi war nga am ñaankat boo xam ne maanaam lébu la. Moo war ay tuur wala mu bëgg xabtal ay tuuram, mooy waral bu ko sottee si xàmb yi soow ba pare tibb si jox la, boo demee si làmb ji nga sotte ko pour rawaan yi ak wala jinne yu mu liggéey mën a wuyu si la. Looloo ko waral.
Mais léegi géwél ak géer ak ñëppay xëppoo soow.
Waaw, moo tax mu ne léegi folklore moo ëpp si ñaan. Waaw, folklore rek moo bëri si ñaan, mais ñaan lamb dëgg si quelques mbër rek nga koy gis. Waaw, mais nekkul ñëpp. Quelques mbër nga gis mu ne wóor ñi moom yor nañ baatin, yor nañ ñaan tey. Saa su ne nga gis mbër ñëw indi takkaay yu bëree bëri, ñu jàpp ko duma ko daan.
Nga gis mbër ñëw indi ay fruits yu bëree bëri, ay kees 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 di saraxe. Fruits yooyu lu muy def ci la?
Waaw, fruits luy problème bi, xam nga Sénégal sëriñu làmb yi bokk dañuy copier. Waaw, dañuy gis ay benn sëriñ liggéey benn affaire indi ko tey, dimanche bi sopp nga gis benn mbër indi ko, dimanche bi sopp nga gis benn mbër indi ko. Waaw, nga gis ñëpp te ku nekk lu muy liggéey, ku nekk. Man am na yenn détails yu bëri moom dama ko gis, ay reen daf may jàpp. Te islam bokk naa si lu njëkk indi yenn bagage si làmb, bokk naa ko si di ko indi. Fruit bi nekkul mbër bi ko war a saraxe, déedéet. Mbër bu ne ak bidéem lu mu laaj, mbër bu ne ak bis lu mu laaj. Fruit boo ko indee si stade dafa am heure boo ko war a génnee. Waaw, mais gars yi dañuy génn n'importe quelle heure génne ay sarax. Des fois nga gis ku yor ndox yu baari indi te xamul lu ko waral. Da ngay gis mbër bu yor daal te daal day am mbër am na fi mu toll si làmb, ñaari waroo ko waroo daal, waroo yor bal. Waaw, waaw, am na mbër fi mu toll loolu nga ko war a sori ndax da lay xañ bis boobu. Bis bu nekk ak lu mu laaj. Waaw, bis bu nekk ak lu mu laaj.
Tey sëñ Mor, tey lan mooy secret am tey tax ndax gis nañ fi indi nga fi ki nga xamante ne bi mooy armée bu ngéwal, Yàlla defal ko ndam. Su ma dee lim tey du ma fi jógee. Tey sa diggante xale yooyu tey.
Waaw, ñoom ñëpp ay armée bu ngéwal, ñaa bu ndaw, jam ceer yi, Alioune Seye Junior, Mathieu Parela, ndigal.
Ndax su ma juumalee am na mbër boo indi nga ne ma jam ceeri maa ko indiwaat te day am ndam, te boobu làmbam ñëw.
Waaw, jour combat Papa Jabi la woon. Alioune Seye Junior. Maam wax mu egg wala wax mu sotti, Yàlla suñu borom la neex. Dañuy wax rek boole am yaakaar. Mbër yi ñuy ñëwee si man, man moo ma yéem parce que benn mbër sax man tuuse ma bul armée bu ngéwél. Waaw, ndax ba muy bëri ñaa bu ndaw, man maa ngi ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw daan ko. Mu toog si guddi gi mu woo ma téléphone ni ma damaa bëgg su ma amatee làmb nga jàppale ma.
Boobu gis na la, xool na la.
Xam nga loolu dara gën ko foor. Ba pare lu gën a yéeme am bis ak làmb ni mu doyee waat, dugg si defet di bëriwaat, jël lépp sëf ma ko, lépp maa ko doon def. Lépp lu jëm si wàllu ñaan ak wàllu sarax man maa ko géré woon. Samay biir rek moo fa nekkoon, samay sarax rek moo fa nekkoon. Xanaa kon yaakaar foofu la mën a yem. Yaakaar dafa foor. Cofeel boobu ñu am si man nag bu ko raw man tamit la am si ñoom, parce que man nit kese laa. Kenn du ma ji teraanga mu lay ji safaan. Man ku ma ji teraanga ma ji la teraanga, ku ma ji lu baax ma ji lu baax, ku ma ji ngor ma ji la ngor. Ndax man ñaari goro ma su ko jur rax doole may taalib Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, du ma war ba may faatu.
Tey dóor mu daanu tey ci lan lañ koy liggéey tey? Am na wala amul?
Dóor mu daanu am na, ñu ngi koy liggéeyee si wextanu xar wala wextanu bëy, wextanu mbaam, sans départ. Mais man du ma ngeen mbër mu ko nga dóor muy daanu.
Du ngeen mu mbër ñu koy dóor mu daanu.
Cuuna mënut a wees loolu.
Ah sëñ Mor, yaa ngi jàkkaarloo écran bi de. Baa gaa yi ñu la faar.
Waaw, xam nga mbër yi ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay. Ñàkk fayda weesuwul nga jël sa 100 000 wala sa 200 000 wala sa 300 000 ñëw fekk sëriñ bi, nga dem bis la ñu jàpp la si galaaj ba pare daan la. Waaw.
Kon yow mosoo indi mbër ñu jàppoo ci galaaj?
Déedéet, dinaa yóbbu mbër ñu daan ma. Waaw, mën naa yóbbu sa mbër ñu daan ko, mais du ma nangu yóbbu sa mbër ñu jàpp si galaaj, du yoon. Ak lu mu di xew ndam mënoo ko yor. Mais man mbër yi ma ñaan yëpp, barke saatu fade, mbër yi yëpp xam na li may wax. Mbër bu ñëw si man dama lay garanti ne la kenn du la jàpp si galaaj. Amul benn mbër bu ma si ñëw si man te garanti ma lii. Dina la garanti ne la kenn ak sëñ bu mu doon du la jàpp si galaaj. Di nga daan ak doo daan moom du ma la ko garanti, mu ngi si loxo Yàlla suñu borom. Mais galaaj kenn du la si jàpp. Waaw, loolu mooy yoon. Mais su fekkee sëñ bi mun laa aar ba pare bëgg laa dig ndam, loolu war nañ koo xoolaat. Waaw, war nañ koo xoolaat de.
Tey boo taxee ci làmb ji di xool di seetaan tey, yan mbër nga xam ni kat, wala nga toog guddi di li si xaar, yan mbër nga gis ni kat ñii am nañ ay galaaj yu garaaw te ëllëg?
Waaw, comme li may wax toujours rek, Boy Niang danga ko bàyyi xel. Galaaj yu doy waar la yor, yu doy waar. Kaaw Gourdin.
Am na combat muy bëgg a taxaw de.
Waaw, galaaj yu doy waar la yor. Waaw. Waaw, ñaar ñu daal xam ne moom bàyyi naa leen xel si côté ñaan. Waaw, bu baax, xam naa yoroon lu wér. Xam ne du fu xale daal, waaw.
Tey noo gisee diggante Modou Lo ak ki nga xam te mooy Ama Baldé tey ci wàllu galaaj ak?
Waaw, Modou Lo Ama Baldé, foofu dama fay leeral tuuti rek. Parce que ñun Sénégal la nekk. Fan yii passé am na benn waaye bu ma jël interview. Ñu kaf rek, boobu maa ngi toog si stade bi. Ma ne ko Ama Baldé fee lay daanoo.
Yaa ko wax.
Waaw, ma ne ko Ama Baldé fee lay daanoo. Yooyu yëpp bu ñu ko wax dañuy kaf. Ama Baldé ba muy bëreeg Modou Lo, ba njëkkee jàpp combat bi 2019, man maay sëriñ bi njëkk taxaw ne combat bi du am. Loolu bu ñu tàppee ñëpp ñu ko gis. Maa ko njëkk ko fii Sénégal ne combat Modou Lo ak Ama Baldé du am. Kenn ku ko wax si mën nga ko gisee, barke Salaatul Faatiha.
Waaw, déggoon naa, am na ku ma dégg mu du ko wax de.
Waaw, ku ko mënti wax loolu si mën nga ko gisee. Sëriñ bu ma doon laa wax, defee naa ñëpp. Sëriñ bu bëgg wala mu gën werati, ñu tàpp vidéo yi, parce que vidéo moom du fet sax li ma la wax. Boobu ba tey ñu koy jàpp muy yàqu. Ama Baldé doomu jàmbur la. Man Modou Lo mooy sama mbër, mooy suma lépp. Ndax man Parcelles laa juddoo, te xubbul watana mel ne iman bëgg sa réew dafa bokk si jaamu Yàlla. Waaw, muy ñun mosu ñoom roi des arènes, da nga ko doon rêvé. Bu njëkk làmb foo dégg Pikine, Guédiawaye, Fass, Médina, Gueule Tapée. Suñu demee foo nee Fass ne Parcelles, c'est grâce à Modou Xarañ Lo. Waaw, ku gërëm nit doo gërëm Yàlla. Kon ñu leen koy santé Modou Lo. Suñu demee ba mel ni si làmb, c'est grâce à Modou Xarañ Lo. Yàlla na ko Yàlla may guddi fan, may ko wér. Ama Baldé xale doomu jàmm nekk si yoon. Dañuy am sama ñeewante ak yërmande ak cofeel. Ndax lan? Toog na 5 ans bëriwul. Saa yu waree bëre, ndogal ñëw, gàllankoor am, jafe-jafe am. Mu nekk fi nit ku gëm Yàlla. Man du ma wax lu ñaaw wala may def lu ñaaw. Même bu dul dara, xam naa ko xam Ama Baldé, mu jox ma ci trop, bëgg ma loolu, muy Malaw Seras, muy sama nit. Kon tey su ma nee ba war a wax si Ama Baldé leen lu safaanoom, war naa mën a xool Malaw Seras, ndax man noonu lay dundee. Billaahi wallaahi wati kitaab barke Sëñ Babacar, yéene ma daara lu bon wala lu ñaaw Ama Baldé. Au moins lu ñeexal mooy cofeel la am suma tax moom suma cofeel Ama Baldé. Su ma ko daan xool, damay gis moom Modou Lo bu daan bëre, ma gis takkaay bi. Loolu taxoon ma doon supporter Ama Baldé, ndax Modou Lo boobu daan gis ci moom. Kon kooku de mënu maa tourné di ko may, parce que Ama Baldé mooy may Modou Lo xaalis, Modou Lo mooy may Ama Baldé xaalis. Dama koy ñaan kay combat yi mu jël yëpp, muy Gris Bordeaux yëpp, mu bëri ko, mu wàcc ko, ndax moom it dafa war a am ay millions, di dawal si oto yu rafet, di dawal si kër yu baax, parce que jàmbaar la te liggéey na ko. Te Ama Baldé mooy Pikine. Saa yu jigee Pikine yëpp jug. Te man Pikine dafa am mbooloo, am fa ay nit yu ma bëgg, yu ma sopp, ma fay ñaan ay équipe nawetaan yu baree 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 bëri. Kon man awma benn droit di xeex Pikine wala may xeex Parcelles. Far nag ku ne am nga koo faral. Waaw, bu dee far moom, man du ma nëbb fu ma far. Modou Lo laa faral, mais yéen ma Ama Baldé dara lu ñaaw wala lu safaan.
Mais moment bii nii, boo dee xool ñaari mbër yi, làmb ji ñu ngi ko jàpp le 5 novembre. Tey combat boobu jàpp nga ne dina am wala?
Waaw, li ñuy ñaan Yàlla nag mooy combat bi am, wax dëgg Yàlla, ndax Modou Lo sonn na, Ama Baldé sonn na. Ku sonn tey nga bëre ko, mu wàcc leen, ñu dem seet seet leneen. Mais ni ngi ñaan Yàlla, saa yu amee Yàlla na Modou Lo am ndam, saa yu amee Yàlla na Modou Lo am ndam. Ama Baldé li gën si moom Yàlla defal ko ko, te Yàlla na combat bi am, waaw.
Tey Modou Lo mos ngeen seq si wàllum ñaan wala?
Waaw, am na loo xam ne moom du ma si bëgg sori. Waaw, am na loo xam ne du ma si bëgg sori, bàyyi ma def foofu kot, waaw.
Tey combat bi comme ni mu taxawee nii, ni ñu jàppee bu la woon ci wàllu liggéey tamit, pare nga pour liggéey?
Man Modou Lo toog ma di xaar mu woo ma ak mu ñàkk ma woo.
Kon daal bu amee nga def, am nga def.
Barke Saatul Fatiha.
Mu wala mu ñàkk laa woo.
Xam nga xol laa la xol. Man Tyson moo tax ma bëgg làmb.
Tyson, waaw, le leader de la génération
Ba ma demee ba gis Modou Xarañ Lo juddoo Parcelles, ma dem taf si Modou Lo. Papi suma xarit la, suma nit la, xam na li may wax bu baax. Man Modou Lo du jamono yi gars yi di faral laa ko faral de wala laa ko toppee de. Di topp yàgg, waaw, yàgg ba may topp Modou Lo boobu ñu ko xam bariwul de. Kon man yàgg naa ko bàyyi xel. Mu ñëw nekk mbër, ma ànd ak moom. Modou Lo mu am combat ak mu ñàkk am combat laa yemale. Dama koy topp. Su ma wooyee ma jàppale ko, su ma wóolu ma jàppale ko, ba pare jël sama xaalis def pour mu am ndam, ndax jaral na ma ko.
Combat boobu ndax mën na am dóor mu daanu?
Ah, Modou Lo Ama Baldé mu am dóor mu daanu.
Mun ko am, lu tax?
Parce que Modou Lo du cuune ba ñu koy ñaanal du xool ñu ko dóor mu daanu. Ama Baldé du cuune ba ñu koy ñaanal du xool ñu ko dóor mu daanu.
Waaw, mais Eumeu Sène Modou Lo noo ko gisee?
Du benn pomme ak néew, pomme ak néew du benn. Ama Baldé xale la bu nekk si yoon di dem, Modou Lo nekk xale bu nekk si yoon di dem. Ñoom ñaar li ñuy sañ-sañ bi ñuy def si ñaan ak si galaaj, Eumeu Sène du ko def. Ama Baldé li ko combat jaral, Modou Lo li ko combat jaral, maanaam si fi ñu toll nii ñoom ñaar nii, loolu Eumeu Sène du ko def si galaaj. Waaw, moo tax ñoom ñaar kenn mu see dóor kenn mu daanu. Waaw, mais nag combat bu gaaw lay nekk moom. Waaw.
Jël dina am.
Di ko lu mu ne combat bu gaaw lay nekk.
Maanaam ba lépp yemb, jël dina am.
Combat bu gaaw lay nekk. Modou Lo Ama Baldé bu gaaw.
Kon loolu baax na, sëñ Mor, maa ngi lay jaajëfal kon.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax a baax. Di la sant bu baax, di nuyu waa Sud Sénégal, di ñaan site bi yokk bu baax a baax, dem ba leen dégg fu sore sore sori si barke Mouhamed. Di nuyu suma benn xarit bu dëkk Parcelle, muy Assane Dieye, di ko ñaan guddi fan wér, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko. Tey lu ma doon si àdduna kooko tax, Assane Dieye. Aw ma kul moom, kooku moom ma def tey li ma doon. Ak famille Dieye ñëpp, maam Amu Dieye, Moussa Géej, Ibou Dieye, Jibi. Ba ma gënee nekk tout temps, ñoom ñoo ma jël def ma comme seen doom, defar ma. Assane Dieye def lépp ci man. Lu ma am ginnaaw Yàlla Assane Dieye tax. Tey su ma dee ba am oto, am kër, am ay soxna, dama ko war a sant Assane Dieye. Ndax ku gërëm nit doo gërëm Yàlla. Te Assane ma teete ba ma jaaree si benn yoon, moo mën yoon bi jaaral fii. Maa ngi koy ñaanal gudd fan bu baax, di ko ñaanal wér. Kooku leen rek laa ko deseel, am doom tuddeeku ko, ndax defal na ma lépp. Loolu rek laa ko mën a fayee. Jërëjëf.
Yàlla ko Yàlla.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Sitwen binanu dondi me njomana.